Askan wi dellu si waat nan ñun Association des femmes restauratrices du Sénégal, nga xam ne AFRES, jigéen ñi lañ fi taxawal, ñu ñi ci kër yi, ñi ci place yi, moo xam kuy yëngatu ci lépp luy jëm ci mbiri lekk rek. Tey jii nag teewaat nañu ngir waxtaan ak yéen, baaxee leen li nga xam ne moom lañu jëlee ci ministère ba ginnaaw bu ñu génnee. Man mii di présidente bi, Astou Faye, ma àndoon ak membre bureau yi, ñu wooluñu ne ministre bi moo ñu woo pour waxtaan ak ñun ci dund gu cher gi ak li ñu metti, pour ñu xool nu ñuy ànde saafara ko. Ba ñu demee nag, Safir moo ñu njëkk a woo, mu ne ñu léegi yéen a ngi ñuy attaqué di dàqalu suñu ministre. Bu leen dàqalu suñu ministre, parce que bu ngeen ko dàqee man duma amati liggéey. Ma ne ko ñun dund gu cher gi da ta metti metti ci ñépp, moo tax ñuy wax. Mu ne léegi daal ministre dafa wax ngeen ñëw toog ñu waxtaan. Suñu waxtaanee, le plus rapidement possible la leen soxla, dinañ juboo. Ma ne ko des na ci yéen, mais nag suñu mbootaay kuréel gi ñoom ñoo taxawoon wax. Léegi ñun heure bi dañuy liggéey, bu ñu paree dinañ dellu siwaat toogaat ak yéen. Luñ ñu wax rek ñun dinañ leen ko jottali. Bu ñu waree ñëw ñu ñëw, suñu warta ñëw duñu ñëw. Muy Safir Mbay moo ma ko njëkk a wax ci suba ga. Bi mu raccroché tuuti rek, Mouhamed Samb woowaat ma, jaar fa mu jaaroon, ne ma: "Madame, dañoo bëgg le plus rapidement possible ñu jokkoo ak yow, waxtaan ak yow, ndax ministre nee na dafa yàkkamti pour wax ak yéen." Ma ne ko la ma wax kee rek laa lay wax, heure bii ñun ñu ngi ci sunu liggéey, amuñu jot. Suñu paree nañu tooge woon waxtaan ba génn, dinañ ko toogewaat waxtaan. Bu ñu leen waree wuy si ñu ñëw, suñu leen warta wuy si du ñu ñëw. Mu ne ma sa place laa bëgg a ñëw sax, boo ma waxee fan la ma ñëw. Ma ne ko place yi du place waxtaanukaay, du place loolu. Comme ñun dañ ñoo yebaloon ñuy ay ndaw, dañuy delluwaat delloowaat kàddu gi ñi ñu yebaloon, ñu dellu siwaat toog wax ak yéen. Woo na ma ñetti yoon, sonal ma moom, sonal ma witt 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 ci ministre nee na ngeen ñëw gaaw gaaw. Ci laa jóg wax ak ñi ma war a waxal, ñu ni dem leen. Ginnaaw moom kilifa la, mooy seen kilifa, woo na leen, fu mu leen woo dem leen ngeen wuyu ko fa. Mouhamed, jigéen ñi ne ma ministère rek wala bu leen dem. Mu ne ma mooy seen ministre te jàmm la bëgg, tànk jàmm lay dox si, woo na leen, même bu dee ci pantare sax ñëw leen. Ma ne ko bismillah. Kon léegi nag bañ demee ba yegg nag, am na lu ñu traité noo xam ne neexuñu, accueil bi baaxul. Ca bunt ba la ñu commencé, avant ñuy yéeg rek la ñu dégg ca kaw deuxième étage ñu ne femme yaa ngi ñëw. Kon affaire bi c'était pas du nekkatul lu privé, lu ñu siiwal la di ñu xaar. Mais quand même ñun dañoo xuus dugg, parce que ñun duñ dellu ginnaaw ci xeex bi ak lu ñu fa mënoon a fekk nag, ndax xamoon nañ ne du yomb. Dañu jógoon pour toroxal ñu wala pour corrompre ñu, pour téye ñu. Mais ñun xeex bi ñuy xeex dañ cee fas yéenee continuer ba ci feebar, ndax ñun dañoo sonn. Yëf yi metti na, cher na, ndóol gi metti na, jigéen ñi daw nañ ba nirootunu ay nit. Moom mooy ministre bi nga xam ne moo yor li jëm ci nit ñi di lekk ba suur, di naan ba màndi ci qualité ak mu accessible, ñëpp mën cee jote, ku gën a néew doole ak ku gën a am. Ñun loolu mënuñu koo seetaan, te loolu moo ñu yóbboon ñu waxtaan ak moom, ndax am nañ ay xalaat ci li saafara loolu ba ñëpp nekk ci jàmm. Ñun li ñuy bon nii lépp ak ndaw lool, am nañ ci ay xalaat yoo xam ne bu ñu ñu woowee waxtaan ci ak ñun, mën nañ leen a teg ci yoon, ñun ci suñu xalaat ñu booleeg seen xalaat. Léegi nag bi ñu ñëwee ba dugg foofu lañ ñu bàyyi ñu taxaw, ñu ñuy traîner nekk ca kaw, yore suñu doom yi. Li ñu gën a metti, di def ay folklore ak di tàcc, di ràll ràlli ak dëkk bi fii mu toll. Suñu doom yi, école bi léegi mu ubbi, ñu war a jàngi, ak ressources yi feeñ ci dëkk bi, ñu war a def xale yi ñu jàng doon ay borom xel, gérer réew mi ëllëg. Pour ñun suñu ndey yi ñu noppalu. Ñun danoo sonn ci yor suñuy doom, di daw lu metti, di leen dundal sax, ñu di leen politiquer, di leen nax pour woteel leen ñu. Ñun loolu tam lu ñu énervé keroog ci la bokk. Fa ñu taxaw nag, ñi ñu àndaloon, ñenn ñi mujj gi dañoo dem toog ci escalier yi, marche yi. Ñun cinq personnes lañ ci benn canapé bu juróomi nit. Ñun ñaar toog ci bara bi, ñett surux ci biir fi ñuy toog. Loolu manque de respect la. Ñun madame Fall moo mujj, suñu secrétaire bi, dem di wuti ay chaise pour ñu toog. Bi ñu duggee nag ba ci biir, bi ñu paree recevoir ñu, ñu toog, moom lim ñu wax lenn la: Ministre nekku fi, moom dafa génn ndax dafa am audience bu ko bett. Léegi nee na ñu wax ak yéen. Ñun nag comme ni ñu yónni woon, waxuñu ñu woon loolu. Ñun sob nañu ba continuer toog, ndax comme ñëw nañu ba yëgsi, ñun duñu demaat ci noonu, duñu ay baadool la. Ñu déglu ko ndax ku la woo dina la wax. Ginnaaw moom moo fa toog, moo ñu woo. Ñun li ñu def mooy déglu ko, toog moom équipe am ba mu àndal. Ba ñu waxee mu ni dund gi dafa cher, Brésil la diw ngay jóge, taxi yi dafa cher, douane bi cher, ah dund gi ci ñëpp la metti, ceeb bi indien yee koy indi moo tax mu cher. Te ñun suñu mbay maa ngi fii, ñu mën di bay di dunde, ñun xam nañ pexe yi ñu mën a def.
Ku wax loolu?
Ba ñuy bay di dunde, moom Safir moo doon wax.
Safir mooy kan?
Safir Mbay.
Mooy kan ci
Ñun daal directeur de cabinet la ñu wax.
Allez-y.
Directeur de cabinet la ma wax man ba ma woowee, dégg naa ko. Mbay léegi ñun am nañ ci pexe ndax commencé woon nañ ci ay jéego di def ay concours ak yu kenn xamul ci consommé local bi, ah bind ci ay livret recette ak lu nekk fu ne ñu dem ca, lu ne promotion bu ne ñu dugg ca pour ñuy bay di dunde. Ñun suñ ñu woowee boole ñu ci wax ju normal, dinañ toog ak ña ñu war a waxal, wax ak ñoom wax ju normal, te loolu moo ñu yóbbu woon ci ministre bi. Mais ginnaaw moom bi mu ñëwee nekkewul lu dul di defante ak ñun, ndax na mu doon waxee ñun, ñun ay mag lañu, di tël ay musóoram ak xale bu tuuti, suñu doom yee ko mag, naan yëf yi ci ñëpp la metti. Ko ndax ministre bi sax dafa metti ci moom, ndax jigéen la te day dem marché. Loolu ay wax la ci mu ne day ut tànki jàmm. Ba mu ko waxee nag sonal ñu pare ne léegi ministre nee na ngeen wax ma li leen yëkkati, ñu wax ko ko, mu woo leen audience lu mu gën a gaaw. Dama ne Mouhamed Samb, yow ba ñuy waxante yéen da ngeen ne woon ministre la ñuy jàkkaarloo. Bi ñuy ñëw jàmbaari jigéen yii taxaw temm soxla seen bopp, dañ ñu ne woon bu ngeen fa fekkul ministre ñëwaat leen ñibb si, bu leen wax ak keneen, yéen jóg leen ñu dem, du ñu wax ak ñii. Ndax la ministre ba wax ba taxoon ñu génn mu metti ñu ak réew mu metti mi, dund gu metti gii, lu ko raw la nu wax def ñu ko keroog, bëgg ñoo toroxal. Ci laa jóg ma ne ko yéen ay baadool la ngeen, ñii di négocier, ma ne leen jóg leen ñu dem, ñii du ñu ñuy neexal, xamuñu neexal, nañu dellu ca ñañu yónni woon, wax leen lii fi xew. Léegi nag su ko defee ñu xam ni ñuy commencé waat xeex bi, parce que duñu taxaw.
Yaa ngi wax ministre bi na toppatoo jafe-jafe askan bi ci seeraay dund bi, mu lijjanti ko mu gën a gaawee.
Waaw, léegi nag ñun li ñu bëgg, ñun dootuñu demati foofu di leen wuy ji, ndax defante nañu ak ñoom ba pare, te même bu dul loon ñun duñu ko wuy ji. Ministre bi la ñu bëgg mu wax ak ñun, ñu waxtaan liñ ñu yóbbante woon mi ngi ci ñun, bàyyiwuñu ko fa ndax fekkuñu ko fa, te pour seeraay bi ak jafe-jafe dund gi ñun moo taxoon ñu dem, te am nañ ci ay solution. Loolu la ñu bëgg, am nañ ci ay pexe, am nañ ci ay pexe ñun les membres de l'association des femmes restauratrices du Sénégal. Suñu ministre woowee bu ñu toogee moom, ñun am nañ ci xam-xam ci nu ñuy def boog ñun jigéen suñuy pexe pour yëf yi yomb. Ndax ñun restauratrices yi des tonnes la ñuy dugal consommer par jour, des milliards la ñuy dugal par jour ci keesu état bi. Ñun réew mi ñoo yore économie bi yëpp, ñoo ko yore. Xoolal ñaata xale la ñu jël ci sunu place yi, jël leen di leen jàngal métier ba pare di leen fay chômage xale yi. Bu vacances yi jotee, xale élèves yëpp ñun ñoo leen di jël former leen ba pare waajal leen pour ñu dellu mën a jënd ay fourniture, mën a dem jàngi école, soulager encore famille yi jóge ci àll bi. Léegi ñun nan ñu teg suñu place, jox ñu suñu àq ak suñu yelleef. Jigéen ñi jóge ci mbedd mi ñu nekk sonn lool tumranke, ñu defar dëkk bi, defar ay place, jigéen ñi dem toog ci liggéey, toppatoo leen. Nañ toppatoo jigéen ñi, tànk nag toppatoo wuñu jigéen ñi, ñun combat bi du taxaw. Nañu toppatoo jigéen ñi, ci réew mi lañ bokk.
Yaa ngi woo imam yi, délégué de quartier yi, chef religieux yi, prêtre yëpp ñu ñëw.
Imam yi ñoom ñooy suñuy papa, ñooy suñuy nijaay, ñooy suñuy borom kër ak délégué de quartier yi te ak prêtre yi ak chef de quartier yi. Ndax tey jii ñun mënuñoo dem te ñoom ànduñu ak ñun, gunge ñu, ñaanal ñu, ndax ñoom ñoo ne ci kër gi, ñoo ñuy jox dépense, ñoo ñuy toppatoo. Ñi ngi leen di tàllal loxo, di leen woo ñu ñëw jàppale ñu ci xeex bii, ndax am nañ ci pexe. Ngir Yàlla, am nañ ci pexe. Suñu pexe buñ ko boolee ak seeni pexe, xëy na dund gu metti gi ak réew mi fi mu toll nii metti, dinañ génn ci ndóol gi ak xiif gi.
Sénégal jëm kanam. Ñun lu tax Sénégal jëm kanam? Te Sénégal jigéen ñi ñoo ko yor, ñoo yor réew mi. Jigéen ñi sonn nañu ba fu mitit di yem, sonn nañu. Ñun dañ ci yëngatu nag, di yeewu fajar, di tëdd xaaju guddi. Moo tax ñu gis li femmes yi daj. Ñun ñëpp loolu la ñuy dund. Vive les membres, les braves femmes de la presse.
Covid bi, est-ce que Ngeen subvention si Covid bi?
Covid bi gisuñu dara, au contraire dañoo tëj suñu place yi un mois, joxuñu ñu benn subvention, jàppale wuñu ci dara, abandonné ñu noonu.
Artu ngeen tey, bu ñu deful dara, lan ngeen fas yéene def?
Bu ñu deful dara, ñun pare nañu pour génn ci mbedd mi, ndax ñun pare nañu pour lépp fi mu nekk nii, ndax ñun dañoo yàgg a muñ depuis 91 ba léegi. Ñi ngi étouffé naqar bi ci ñun. Boobu xale lañu torop di xeex xeex bi. Ñoom ñi nekk ci état bi ñëpp xam nañ sama kanam gii, mais li ñu liggéey ñoom nañ ko fesal, wane ko, wax ko président Macky Sall, ndax biñ koy fal, dañ ko faloon pour mu liggéey réew mi. Ñu wóolu ko ci programme ba mu waxoon, dafa ànd ak ñun suñu bëgg-bëgg la ñu taxoon a taxaw. Ñoom ñii nekk ci wetam xam nañ ñu, parce que madame Aminata Mbengue Ndiaye xam nañu bu baax, président na ñaari yoon sunuy concours Écumoire d'or, ñu toj réew mi ci consommé local. Bi mu ñëwee nekk ci wetam, mënoon na ko ne: "Président, gis naa ay jàmbaari jigéen yoo xam ne tey jii boo leen woowee, Sénégal dina bay di dundee." Ndax gis na ba tàyyi jigéen ñi jóge ci région yi fépp mobilisé, feesal Sorano, feesal Douta Seck, bàyyi seen kër yi, def ay délégation ñëw fii togg ba mu neex, loo xam ne du cere, du laax, du fonde, yeneen plat yu bees la te 100 % consommé local la. Ambassade de France dañ ko fa doon yóbbu chaque 14 juillet, ñëpp di ko déguster, apprécier ko. Ñu dugg ci programme promotion des céréales locales, Enda Graf moo ko doon piloté. Ñu dugg ci bu baax di consommer local ba ci suñu restaurant yi, mais gisuñu ci suñu bopp. Projet bu ñëw rek def appui bi moom ci financement bi ci bâtiment ya ñuy gérer projet bi, def seeni oto ak seen dund, fàtte ñi ne ci base bi nga xam ne ñoo koy liggéey pour mu mën a jàll. Toujours ñooy découragé ñi nga xam ne ci ñoom la ñu war a jaar pour Sénégal jëm kanam. Ñun nag ci loolu lañ sonn léegi. Léegi dañuy demal suñu bopp ak suñu cëggal guy, lu ñu am jël, ndax jigéen ñi sonn nañ.
En français rek, pour les fonds d'aide de Covid-19.